Juste dañuy ñëw si deuxième partie bi, face à Général Galsen. Tey suñu gan mooy Adass Baby, la grande tiktokeuse, l'influenceur number one.
Amin.
Étudiante la, mu ngi liggéey léegi, étudiante loolu, mu ngi France. Tey da nga ñëw vacances. Lu tax nga ñëw tey Sénégal? Lu waral loolu? Kañ nga fi de?
Bon, si, ça fait longtemps que ñëw ma Sénégal. Toll na si 7, 8 ans ñëw ma Sénégal donc.
Combien d'années?
Yàgg na, xaw ma sax, 7, 8, un truc comme ça.
8 ans?
Ouais.
Gisoo famille bi?
Donc gisuma woon, gisuma sama papa, gisuma sama yaay pendant des années, ma famille et tout. Danga leen di namm, dangay toog di leen xalaat yow kese. En plus man kese man maa dëkk foofu, aw ma fa papa, aw ma fa yaay, aw ma fa mag, aw ma fa rakk. Benn cousin laa fa amoon, après mu décédé récemment, donc amatuma fa kenn. Donc après da ngay soxla gis say famille et tout. Donc loolu moom mu gën a poussé à ce que ma ñëw, même si sama vacances yi bëriwul, 15 jours kese lañ ma may, mais je me suis dit: vas-y, je vais profiter dem gis sama parents yi et tout, parce que on sait jamais, àdduna bi moom mooy loolu.
Mais nan nga def ba dem jàngi France, bay say parents? Nan la def sa premier jour ba nga nekkee France?
Ça veut dire quoi? J'ai pas compris.
Man ni nan nga def bi nga xam ne que ba nga jógee fii, bay sa famille, sa yaay ak sa papa, nga da ngay dem jàngi, dem France jàngi?
Bi may jóge fii di dem?
Waaw.
C'était dur, mais c'était bien, mais c'était dur. Ah, ngay dem nga bàyyi sa papa ak sa yaay ak sa famille yëpp, nga dem bàyyi leen fa. Waaw, dafa metti di.
Boobu ñaata at nga moon?
Ah, je sais plus, xaw ma sax.
Ba nga amee bac nga dem wala avant bac?
Avant.
Avant bac.
Ouais.
Kon France nga defee bac?
Ouais.
D'accord. Boobu kañ nga fa nekk, kan nga fa nekkoon? Amoon nga fa famille wala?
Ouais, sama benn mag laa fa nekkaloon, après mu décédé.
Oh, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Donc Amin. Donc après ma may gérer sama bopp. De passage maa ngi nuyu Tata Marie, kooku tam jàppale na ma si lu bari. Bi mu méttee aussi, këram laa nekkee woon, moom ma doon dimbali franchement. Ma dem école di jàng, moom ma dugal école, may jàng, di nekk sama bopp. Yàlla ba alhamdulilah daal, léegi alhamdulilah.
Métti woon na en tant que ndaw nga dem dëkk jàmbur, amoo fa mbokk, sa sœur bi nga nekkoon wala frère la woon?
Sama sœur. Sama Frère ko décédé bi.
Sa sœur. Oui.
Oui, son frère.
Sa frère bi nga nekkoon mu décédé.
Ouais.
Yow rek nga nekk fa instant yi nii.
Ouais.
Kon tey jii métti woon na trop. Mën nga ñu si nekk tuuti yan moment nga dund fa, xam ne moment yu métti?
Ouais, c'était trop dur parce que kooku daf ma doon jàppale si lu bari. Xam nga, nga nekk si dëkk te bu may dem, waaye j'étais mineure, mineure laa woon. Tey jii nga dem nga nekk si dëkk, nga dem ba nga doon gis kenn ku lay jàppale si yenn yi, say démarches, say sa lépp, nga dem benn instant gisatoo ko. Donc da ngay dafa metti, dafay metti. En plus dëkk France moo nekk dëkk boo xam te ne dafa metti. Parfois da ngay soxla ku lay dimbali, da ngay soxla vraiment ku lay épauler si lépp, si côté yëpp, si côté yëpp, parce que sinon boo ko deful rek da ngay jàdd yoon, da ngay def du n'importe quoi foofu noonu. Donc mais n'empêche, même lu mu fi nekkul sax, loolu terewuma def lu nga xamante ne mooy yoon. Mais quand même c'est dur nekk foofu yow kese. Parfois da ngay soxla koo waxal, se te confier, di gis nit yi, gis ñu nekk ak yow, mais doo ko am. Da ngay liggéey, wàcc, dugg sa kër, tëdd, nelaw, doo am benn vie, benn vie. Xanaa parfois nga forcer génn ak sa xarit yi vite fait et tout. Mais tey ji amour bi ngay am boo nekkee Sénégal ak sa famille, da ngay gis ne da lay manqué. Par exemple là maa ngi fii nii, sama ñibbi bi maa ngi koy xalaat, dans 4 jours laa war a ñibbee. Mais sama fit bi dama ko xalaatee ne moo ñibbee, sama fit bi danaan rëf, parce que là-bas c'est trop stressant. Foofu dafa tout le temps da ngay stressé, tout le temps doo am vie en fait, tu vois. Donc boo nekkee fii da ngay profiter gis nit yi, génn, nga toog si nit yi, toog si buntu kër yi, toog di waxtaan, ñii di attaaya, ñii di xam nga. Dafa neex. Nga par exemple fee mën nga fa am benn problème, doo gis ku la jàppale. Mën nga dem ba toog ba yor benn 1 euro, sa ruq ngay toog, kenn la xamante rek, nga toog di ko muñ. Mais par exemple nga nekk Sénégal, boo yoru dërëm sax, Sénégal te teranga la. Kër goo dugg mën nga dugg lekk, kër goo dugg da ngay gis nit yi nañu xappee, mu neex. Donc
Waaw, mais léegi looy xaar pour am borom kër bu lay wéttale au moins?
Yàlla baax na, may xaar.
Non, man amoon naa information yi que dégg naa ne woon Adass marié woon nga. Lu tax siwul?
Ah.
Dégg naa ne amoon nga borom kër.
Sa mariage tax nga nëbbu ko, lan la wax?
Nëbbu ma ko.
Ah.
Nëbbu ma ko vraiment. Non, mais c'est vrai, oui, takkoon nañ ma récemment, mais Yàlla lu muy lu mu dogal la rek ni mënul woon dem. C'est vrai, c'est bien vrai que waroon naa ñëw. Soo doon xool sax te sama ñëw bi nii, loolu ci la gënoon a bokkoon. Ñëw célébrer sama mariage, def nit yi, tu vois, nga def nit yi xam ne am nga jëkkër et tout. Mais entre temps il s'est passé des choses, tu vois, des problèmes yoo xam te ne moom Yàlla daal mooy dogal. Après mu jeex foofu.
Kon daal dañ mën a jàpp ne Adass amoon na borom kër, mais sëy bi yàggul. D'après dégg naa 3 mois la xaw ma 4 mois.
Ma la tànn, comment tu le dis? Mooy dëgg la. Waaye takkoon nañ ma, mais Yàlla def na ni demul. Def naa si ba 4, 5 mois, un truc comme ça, ouais.
5 mois de mariage.
Ah.
5 mois de mariage.
Ouais.
Sa jëkkër kanaa daf la sori woon wala nekkutoon sa côté?
Moom Dubaï la nekk.
Ah, Dubaï.
Ouais.
Étant Dubaï, yaa ngi woon France.
Ouais.
Sori wutoon, lu tax gise bi jafe woon?
Non, mais Yàlla mooy dogal bilaay.
Est-ce que réellement pare woon nga yow pour sëy Adass?
Man Man sëy rek laa bëgg sama àddina.
Ah.
Damaa yàgg bëgg sëy, toog casé wu, am jëkkër, toog nekk, defar, fonder sa famille et tout. Moo gën, moo tax nekk nga nekk fii, ku nekk doxaan la, ngay nekk fii di am fer fii, cuuc fii, capp fii et tout. Man lu ma yàggoon bëgg, man ñu suñu kër sax xam nañ ci loolu. Man dama yàgg bëgg sëy, dama bëgg sëy, man damaa bëgg sëy, dama bëgg sëy franchement.
Ok, nga ni da nga bëgg sëy.
Man damaa yàgg bëgg sëy, damaa bëgg sëy. Man moom loolu moom dama ko bëgg, mais boo ko bëggee te Yàlla, ah, maa ngi xaar ba xëy na Yàlla dina ma boole ku gën si man, ku suñu.
Mais ça t'a fait quoi en tant que jeune nga am jëkkër nii rek, gisante wu leen, mosu leen gisante, non?
Bon, mën naa ni kooku man moo ma yar depuis ma nekk xale. Sama cousin lay àndal. Sama meilleur ami cousin la. Donc génn nañ, yàgg nañ. Après maanaam moom, xam nga dañ doon jàppante bàyyante, jàppante bàyyante. Donc à un moment mu ñëw ne day def fula. Ñu def fula comme ça, ñun ñu maye ñu. Non, entre temps gisante wuñu. Bu ma takkee ak boobu gisante wuñu. Donc.
Gisante wu leen?
Non.
Ndeysaan, ah, métti na, ñu ngi lay masawu vraiment.
Waaw.
Am ko xam ne da nga ko bëgg te Yàlla def na relation bi.
C'est la vie, Yàlla mooy dogal loolu. Mais booy métti woon na trop, mais sant Yàlla.
Da ngay wax sa moroom jigéen ñi nga xam ne que ñoo ngi situation yi.
Man de dunduma ko bu baax sax, ndaxte xaw ma ko bu fekkoon tey jii dama gisanteeg moom, xam nga, entre temps peut-être consommé wala genre boobu noonu, boobu mën naan ci lay gën a metti, tu vois. Mais yéen ñëpp masta rek muñ leen.
Est-ce que pare nga tey pour dugaat sëy boo xam ne nekk à distance la?
Dimanche prochain ku ma ñaar sama seel la.
Nga ni ma?
Waaw.
Donc chers internautes Tic Galsen TV, dégg nga, nee na dimanche prochain ku ko ñaan si mu sëyal la. Ñu ngi lay remercier vraiment, émission bi neexoon na trop. Sa dernier mot lan la?
Merci beaucoup. Merci beaucoup. En tout cas maa ngi remercier tout le monde, di remercier yow général Galsen. Yow tamit mën naa ne tey jii ci ñi tax ma percé ci nga bokk. Duma ko mës a fàtte, temps Covid et tout. Lu ma dugal rek da nga ñëw nga publier waat ko, dima may doole et tout. Donc jusqu'à présent dara ñaawul. Waaw, sama ami virtuel bi, comme je dis, je peux dire que yow parfois, en fait, y a un truc, man xaw ma musuñu woon gisante et tout. Là aujourd'hui c'est la première fois. Damay doon am problème, woo ko, mu defal ma, mu waxtaan, te jusqu'à présent mosuma gis lu ma sa wax ci biti wala et tout, alors que am nañ ay amis en commun et tout. Donc maa ngi lay remercier ci loolu ak ñëw rek nga ne danga ma defal émission et tout. Donc maa ngi la ci remercier vraiment. Waaw, di nuyu sama papa ak sama yaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier. Sama xarit yi ñëpp maa ngi leen di remercier en tout cas, ouais.
Merci.
Sans oublier Aïssatou, sama meilleure amie bi, sinon elle va me taper ici.
Merci.